Alioune Mbaye. Waaw, man maa ngi dëkk Chicago, États-Unis, mais fii laa juddoo, Sénégal laa juddoo, Sénégal laa yaroo, Sénégal laa màggee. Waaw, mais
Nga ñëw tey ci Sénégal indi fi benn produit bu bees ci seen kaani.
Seen kaani, waaw, mu ngi nii. Kaani bi nga xam ne benn la fi. Dëgg la nag, kaani bari na si dëkk bi, nit ñaa ngi jaay kaani, waaye kaani gi dafa nekk kaani bu naturel, kaani boo xam ne kenn raxu ko. Lépp loo xam ne yow luy wàllu épice la, yaa ko ciy dolli yow nit ki. Mais tamit kaani gi dafa nekk kaani goo xam ne kaani gu neex la. Kaani gi neexee na noonu, mun nga ko lekkee noonu, mun nga ko mariner wala nga rosé ko, mais lu la neex mun nga ko ci boole daal. Mooy seen kaani, moo tax mu tudd seen kaani, pour ñëpp la.
Dafa naturel quoi.
Dafa naturel, dara nekku si lu dul huile moo ci am, vinaigre ak ndox buñ ko defaree rek kese, loolu rek a nekk si kaani.
Catégorie pot moo ci am pot yi daa am catégorie pot yu ndaw ak yu mag a
Waaw, donc am na bi nga gis nii mooy pot bu mag bi quoi, bi mooy pot 2500 bi. Am na tamit catégorie bu ndaw boo xam ne moitié bii nii la, mooy pot 1500, pot 1500. Mais ñoom ñaar ñoo yem quoi, même goût, coût bi du changé. Seen kaani daal moo ngi noonu, pour ñëpp la. Dinaa la wan léegi léegi pot bu ndaw bi, su ko defee nga gis ko, xam différence bi quoi. Waaw, léegi li ngay gis nii, bii mooy pot bu ndaw bi, bii mooy pot seen kaani bu ndaw buy jar 1500 bi. Bii la. Bu mag bi am na kaani bu jaune bi comme ni nga koy gisee nii, am na tamit bu verte.
Indi nga ci stock bu takku.
Ah waaw, stock, parce que kaani gi li si gën a neex sax mooy fii lañ ko bayee. Donc fii nii liñ fiy bay si kaani, yaakaar naa ne biir Sénégal gi ñun rek ñoo ko fiy bay. Te tamit dafa am produit yoo xam ne man maa ko si def, jëlee ko États-Unis andi ko. Nga xam ne tey jii boo amul frigo sa kër wala dara, mën nga jël kaani gi stocké ko noonu rek te du yàqu. Mën na la durer plus d'un an du yàqu. Mais xam naa ne du yegg foofu parce que dafa neex. Boo bëggee kaani gu saf moom, yii koor gi sax surtout da siy gën a neexati, da siy gën a neex.
Kon gémmiñ day lewet.
Yii da siy gën a neex, mooy li ma la wax rek, moom koy moom boo xasee ba ndogu bëgg lu saf sa gémmiñ bi laay ñamal seen kaani, boo ko ñamee dootoo bàyyi de. Bii seen kaani gi benn la fi si réew mi.
Kon daal li tax a jóg mooy sénégalais xam ko nga bëgg
Sénégalais yi xam ko laa bëgg, te xam ne tamit nag dama ko def pour jàppale waa réew mi, parce que man doomu réew mi laa. Dëgg la nag nekkuma fi, mais doomu réew mi laa. Donc am na ñoo xam ne man maa leen jël, ñi ngi si réew mi, ñooy liggéey, ñii ñooy defar, ñii ñooy paqueté, ñii ñooy emballé. Mais loolu lépp pour jàppale sama askan la rek. Defuma ko ngir alal gi wala dara, parce que bu doon loolu la rek mën naa toog sama dëkk, xam nga, liggéey fa di am li may am te di sant Yàlla bu baax a baax a baax. Mais lii dafa nekk mission boo xam ne pour jàppale askan wi la, moo tax ma andi ko. Bi américain bi di waxee rek, I am entrepreneur. Xam nga, man entrepreneur la, donc liggéey moo ma tax a jóg, donc liggéey rek bu soobee Yàlla. Ah, tey jii gis nga seen kaani dafa nekk loo xam ne dëgg la, comme li nga wax rek, kaani yi bari nañ Sénégal, xam nga. Te tamit man avant de quantité, qualité laa jiital. Qualité bi nag mooy tax tey jii ma def si épices yi nga xam ne moom laa jëlee ba sama dëkk andi ko fii. Su ko defee nga xam ne tey donc consommation bi dina mën a gën a yàgg li muy nekk. Comme tey jii mën nga jënd kaani, nit ñi dañ siy def ay tomate yooyu yëpp, xam nga, idée yooyu yëpp sax jox nañ ma ko, mais man dama bëgg lu naturel. Parce que ñun tey dëkk bi ñu nekk dafa nekk dëkk boo xam ne booy lekk lu si bari yow yaa ko si yokkal sa bopp, muy sa xorom, sa poobar ak lu mu mënti doon, yow yaa koy defal sa bopp. Idée boobu nag moom laa jël andi ko fii Sénégal, def ko si kaani gi, nga xam ne tey jii kaani gi soo koy lekk yow yaa siy def loolu lépp. Yow li nga si bëgg a yokk, say jimbo, say vinaigre pour mu gën a saf na nag, saf na, xaaral ma wax leen loolu, saf na sap. Mais tey jii yooyu yëpp yow yaa ko si yokkal sa bopp. Moo tax ma def ko pour naturel, nga xam ne ñëpp dinañ ko mën a jëfandikoo, amul jabet, amul dara, lépp loo lépp, képp ku bëgg kaani rek xamel ne mën nga lekk seen kaani.
Voilà, c'est que c'est la dernière question.
Waaw.
Sama mbokk Ndiaween yi ak Seck ni dégg nañ ko, mais dama ne est-ce que pare nga yow ngir liggéey ak yenn si maanaam société yi nekk fii pour sponsor, wàllu sponsor ko, comme par exemple lamb ji wala foot local bi, wala ñi nga xamante ne par exemple dañuy organiser ay gala, par exemple, pare nga pour sponsoriser leen?
Société yeeg anti. Waaw, man pare naa loolu moom, alhamdulilah. Loolu laa siy seet sax tey jii, loolu laa siy seet, sponsor yi, magasin yu mag yi. Ñun dañuy jaay en gros te liñ si yor tamit du jeex, liñ si yor du jeex. Te képp koo xam ne moom bëgg nga si, mun nga ñoo woo si suñu numéro. Numéro yi mi ngi si pot yi en même temps, mais sama numéro bi fii Sénégal mi ngi nekk 77 757 41 90. Ma répété leen ko encore: 77 757 41 90. Wala tamit mun nga visiter suñu site com, xam nga, bu nekkee da nga bëgg ay information yu la gën a leer si kaani gi, muy lan, muy aliounembay.com. Boo fa duggee dina la jox information yu gën a bari si information aliounembay.com.
Aliou Mbaye Collé.
Waaw, Alioune Mbaye bi dafa collé quoi, lépp dafa collé, amul espace, amul dara. Waaw, soobee Yàlla.
Kon leer na ci bopp consommateur yi.
Waaw.
Dig daje rek incha allah ba fan yi di ñëw. Looy sa dernier mot, lan ngay wax Sénégal, sa dernier mot?
Sama dernier mot nag mooy maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, Xam nga, maa ngi gërëm ñu bari, bu ma limee juum. Sama soxna tamit maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, jàpp na si kaa waa première dame mu ngi noonu. Xam nga, tey jii bu mu demee ba nga xam ne sax nit ñu bari ñu ngi siy liggéey, Yàlla ak moom a tax quoi, parce que tey jii moom mooy xool gis ne ah kat mën nañ jàppale doomu jàmbur yi, ñu jël leen jox leen métier ñu liggéey, parce que ñun loolu moo ñu tax a jóg. Yëkkati xam nga ñëpp, parce que gis ngeen fi tey nit ñuy jóg dem jëli gaal dem, mais yooyu yëpp jaratu ko. Seen kaani moom mi ngi nii, Yàlla nañu Yàlla jàppale, su ko defee askan wi yëpp mun a am liggéey bu soobee Yàlla.
Mos dolli.
Mos dolli yii def leen si ndànk nag, saf na torop.
Info quoi,
Live Info, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, di leen sant. Laaw Info, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, parce que tey jii lii nii ngeen def mënoon na leen see bañ a fekk. Waaw, donc maa ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax si opportunité bii ngeen ma jox, di leen wax thank you, may God bless you all.